Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bëggoon naa kenn ku ci nekk ci ñun mu bàyyi xel vidéo bi bu baax a baax a baax a baax. Waa jii di dawal otoom, waaye la ju Yàlla wërsëgal ab oto, muy dawal ba mu jàgg teen ca kaw, gis keneen ku yor ab hélico, mu ñee ko, di ko xool, di ko xool bu baax, ba mu yàgg mu sëgg daal di: "Man dey, su ma amoon hélico, dinaa sant Yàlla bu baax." Ci la continuer nag dox. Beneen waay ju yor otoom seen ko moom it, daal di koy ñee lool, di ko gestuwaat. Ci la waxee: "Man de, su ma amoon comme oto bale waa ji am, dinaa sant Yàlla bu baax." Mu continuer nag di dawal ba mu yàgg mu romb benn waay ju taxaw yor vélo. Waa ji xool ko ba mu yàgg, mu ni: "Cey, man de, su ma amoon oto, dinaa sant Yàlla bu baax, ndax mu mën cee dox samay soxla." Ci la continuer di dawal véloom, romb nag beneen waay boo xam ne ku xeebu la sax, amul sax lu mu dawalee. Mu ni: "Man dey, su ma amoon vélo, dinaa doon sant Yàlla bu baax." Waaye nag mu continuer dox doxam ba mu yàgg mu romb keneen koo xam ne amul sax ay tànk yu mën a doxee, mu ngi toog ci puus puus. Lu muy doon mag mag mag, terewul ñeena borom tànk ya. Mu ni: "Man dey, su ma amoon tànk, danaa doon sant Yàlla bu baax." Kon nag mbokk yi, kenn ku ci nekk la nga yeyoo ak la nga war a am rekk la la Yàlla jox. Yàllay borom wërsëg, di borom xéewal. Ku nekk la nga war a am noppi na ca demb. Kon nag bul xool ci ki nga xam ni moo la tane, waaye xoolal ci ki nga tane, te ànd ak nag di sant Yàlla saa su nekk, ndax ku sant Yàlla dolli la, ku santul nag yaa ngi ceg wedd Yàlla. Yàlla na Yàlla boole ñu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaamati, defal ñu xéewal, defal ko mboolem jullit.